عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Di wax naan wa xuulu linnaasi xusnan, yéen moom yéen a ngi ci lu baax lii ngeen di wax di ko seedeel nit, mën naa am sax du nekk ca nit ka, waaye seenu baax ak jiital nit moo leen may cër boobu. Yàlla na Yàlla yëkkati leen. Sëñ Cheikh Bakke temps yi daf ma wutal sax contrat beneen liggéey boo xam ne xam naa xumma yëgagu ko, waaye contrat boobu moom macha Allah baax na ci man. Maa ngi siyaar bu baax Serigne Cheikh Bara moom Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Bara. Nit ku baax la, nit ku oyof, waaye nit ku laabiir la. Nit sax di nga ko jàpp ngir bokk gi mbokk Sëñ Tuubaa, waaye di nga jàppaat nit it ngir jëfam. Dafa nekk fii ci Jogomaay di fa defar daara ju mag, booba daara ji yeggagul. Alaaji Mbàkki yu woo ma, yaakaar naa minuit wala jëm une heure, ne ma sëñ Cheikh Bara Laat xam nga ko? Ma ne ko xam naa ko bu baax. Mu ne ma dafa am programme bu ñuy def suba ca Jogomaay te yaa ma ci doy. Ma ne ko sëñ Cheikh Bara, ma ne ko ah sëñ Cheikh Bara am na ay tool ak yooyu. Mun ma négal ba yegg fa mu nekk. Ma déplacé wu ànd ak ku ñuy wax ñaay fay, ñu ñëw fa laa yaakaar naa keroog fekk naa fa Sëriñ Basiiru Lo ale aram, ñu def reportage ci daara ji. Ma ñëw ba ci moom, mu ne ma doyul, da ngay dem ci ginnaaw daara ji, defaraat naa fa beneen daara boo xam ne dongo yee ko moom. Ma dem fa visiter ko. Bi ma ñëwee dama ko ne sëñ bi ndax lii yaa ko tabax? Mu ne ma maa ko tabax, bugguma sax nit ñi xam ne maa ko defar. Mais li ma ci gën a marqué mooy bi ma fa egsee ay 9 heures ci suba ba nit ñuy tàggoo ci guddi gi, jukki alxuraan bi jógewul ci loxoom. Man ci laa ko jàpp geneen jàpp gu bokkul ak jàpp ki ma ko jàppoon. Ñu dem Màkka, ma nekk fa rek di déconner, xëy rek xëyal waa commission bi di leen indil problème yu dul jeex, ñëw siyaare si ko. Ñaari baat rek la ma wax. Ma ne sëñ bi ku mat di déglu la ndax dafa nite. Mu ne ma ñii sëñ bi taxu leen a jóg, dañuy def rek seen liggéey. Nun ñu bokk pas-pas nag ngañ ànd ak ñoom heure bu ñu jeexalee ñu wéet def suñu jotaayu murit waxtaan. Ma ne ko loolu ci insaan yi la bokk, moo tax ma jàpp. Bi ci des mooy lu mu yor otoom ak lu mu xat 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 su dawalee dina taxaw, bu gisee lu nit ñi bari dana freiné taxaw jàmmasanteeg yow ngir won la ne man yow sama xarit nga. Loolu qualité la. Lii nga def nag yu ci yokk lay doon, ndax dara gënul rëy ci àddina jànkati xaside yi di def bis njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëw fekke ko. Mënuñoo def fonction bopp boobu parce que ñii sëriñ bee leen liggéeyloo, yéen dereti sëriñ bi ngeen. Soo demee ci àddina, sénateurs yi ak seen ministres yi dañuy teew bu seen rappeurs yi di rap ak melokaan wuñ mën a mel, ndax dañ leen di appuyer ci culture bi ñuy dund. Ñii mënuñoo way, duñ tëgg, duñ génn def leneen, xaside yi rek lañ am. Ñuy def baas bu toll nii, njabootu Sëñ Tuubaa toog, taar boobu day mel ni plus ak moyenne boo boole day joxe courant bu doy sëkk. Dara gënul rëy gis sëtu Sëñ Tuubaa ci jataayu jànkatu xasaayit. Loolu koo gis mu def ko rek jàppe ko beneen martaba bokkul ak bi nga ko jàppe woon. Ah loolu nag alhamdulillah. Nga amaat nag beneen wàccuwaay. Dafa am bi sëñ Sidi Muxtaar jox ko alal ju bari ngir mu koy séddale ci tariixa yi, ndax turux yëpp moo ci daan dem yëpp.
Takk xaalis yi da koy dugg ci def ci oto bi di dawalal boppam, di ko séddale boppam. Benn bis saxaw naa ko ne ko sëñ bi booy demati ci bul wéetati, waaye dane man ndaw laa rek lu ñu yónni, ka ma yónni dara jaam lay dox. Moo tax Cheikh Seydou Muxtaar ku mat di fàttali ko di ko ñaanal la. Jëf ju rëy la jëf ci réew mi. Jëf ji nag li tax mu doy waar mooy bokkul ak jëf yi nga xam ne ko gaa yi jëfee mu am tungoom, waaye moom jëfam da daan biire, te loolu mën naa ci seede ndax moom liggéey boobu la ko sëriñ bi santoon. Yàlla yàlla yàggal la, may la nga yeggale li nga bëgg a liggéeyal sëriñ Touba. Xam naa sëñ Modou ngi wax sax, waaye buñ fi doon toog fii ba suba di wax ci sëñ Touba, di wax ci xaside yi, gëm naa ne fii nga toog doo jóg, ndax xam naa sax bëgg lu baax. Am na nag lu mu jëflanteeg Màkka loo xam ne bëgguma ko wax ñoom sëñ Modou Mbaye ak sëñ Cheikh Mbacke di la sonal, waaye loolu du kayitu fii. Yàlla na yàlla waaw, loolu moom mbirum biir la. Maa ngi siyaare sëñ Ngor Dia bu baax. Moom léegi rek la ne ma gëj naa laa gis, ma ne ko takk ba la, takk ba moo tax nga gëj maa gis. Takk ba nag du xaalis, waaye leneen la. Sëñ Ngor yaakaar naa at mi fàttalikoo ma gis fu ma fi joxe CFA, euro wala dollar rek la may jox fu ñu daje, te duñ daje ci programme jàng wala dara, dañuy daje rek mu génne ci poos bi. Ma ne ko waa sëñ bi, mu ne ma loolu sama yitte la, moom laa gis ku lay ñaanal ba pare jox la xaalis teg ci. Moom noonu lay def. Bi ci des mu am cër bu rëy, ndax njabootu sëñ Mor Dia gépp dañ koo doyloo. Bi muy xamanteeg sëñ Xaadim ci seen jataay bu njëkk, yaakaar naa fekke naa ko, te dalay jël kasetam di ko teg. Yaakaar naa boo duggee ci kër ga sax njàng mi moo lay wan ne fii mooy kër sëñ Ngor. Nit ku baax a ngi nii, nit ku mat a jaxasoo la ngi nii, ndax jëmm ji toog di sëñ Bada nga xam ne boroom xam-xam la, néew na fu mu nekk te ñoom ñaar duñ nekkandoo. Barki démb rek maa ngi gis mu def benn leçon boo xam ne ñëpp a ngi koy jàngale léegi ci internet bi, te loolu ay message yu am solo la yoo xam ne dana tax nit ñi mën cee jariñu. Yaa ngi nettali ci diggante, yaakaar naa ne borom kër ak i soxnaam, ci benn xissa boo xam ne li ci nekk ci njàngale kenn mënu koo wax. Yàlla na yàlla gën a yokk sa xam-xam, waaye nekk gi nga nekk ci wetu sëñ Ngor moo ma gën a neex. Te sëñ Ngor ku bëgg sëñ Xaadim Kebe la, te moom ku mu bëgg rek kooko mat naa ñee. Sëñ Moussa Diop maa ngi lay siyaare bu baax. Bi may gëstu mbindum Cheikh Ibrahima Diop almasari, benn bis lañu mës a jataayee, ma ne ko dama bëgg waxtaan ci Cheikh Ibrahima Diop, mu ne ma man maay ñëw ci plateau bi, ñëw toog andil ma abiyaat yoo xam ne keroog laa ko mës a dégg. Lim ci mokkal kenn xamu nu mu toll. Yaakaar naa kuy gis sax Cheikh Mouhamadoul Mountakha dana koy topp lu bari ak abiyaat yooyu, te lu neex la nag, ndax man Cheikh Ibrahima bi ma koy bëgg booba maa ngi kër sëñ Saliou di jàng. Dama daan jël sama waxande di jël ay bayit di ko bind di ko denc sama waxande, ndax man turwee ma neexoon. Yenn saa yi nga daj ci moom ay bayit yoo xam ne da ngay xam ne kii mbirum suñ borom la. Man yàlla moo dogal ma bëggal ko sama bopp, ndax benn bayit rek la wax sëñ Touba, benn rek daf ne sëñ Touba boo ko bëggul sax ngir xam-xam geeg imam bi, bëgg ko ngir boo amee fitna sax mu dalal sa xel. Waaw, nee na bëgg ko ngir ñun ñëpp murit yëpp buñ doon ñàkk xaalis du am problème. Bu réew mi fii laa taxawoon wax ko fii jamono bi ma koy wax booba Covid moo am. Man leen ñun problème bi am yëpp du suñ problème, ñun suñ problème mooy buñ làmbee daj sëñ bi rek suñu xol sedd na. Te Cheikh Ibrahima loolu la wax, daf ne li fekk sëñ baa ngi fi suñu fitna di jeex. Te mooy koo xam ne itam boo amee fitna bu sa xel demee ci moom sam xel dal. Akrim bihi min imamin muhtadin alamin maljal ibadi wa man jaahum min al fitani. Cheikh Ibrahima Diop almashar loolu wax sëñ Tuubaa, maljal ibadi wa man jaahum min al fitani. Ak mën a woy. Cheikhun bihi xat unil naa kulla makrimatin xataa bihi xabitat naa ahlu baydaa wa ahlu misra wa man fil ardi kullihimu akrim bihi min imamin kaashifin daadaa. Loolu la Cheikh Ibrahima wax sëñ Tuubaa. Bi nga fiy ñëw, laataa nga fiy ñëw, nit ñu weex ñi la gaa ñi yaakaaroon ne ñoom rek ñoo fi existé. Bi nga ñëwee la ñu xam ne mbeneen mbirum yàlla ñëw na mu bokkul ak miñ baaxoo gis. Moo tax Cheikh Ibrahima alawliyaa u nujumun wa samsu Ahmadu Bamba maa waladat xatt unsa lana ko Ahmadu Bamba wahum ka mislu uyunin.
Lo bayit boobu rek doy na. Wahum ka misli uyunin. Lépp loo gis muy leer bu jegee sëñ Tubaa day xuuy. Lépp loo gis muy leer bu jegee sëñ Tubaa day xuuy. Courant bi Yàlla defal sëñ Tubaa mosu koo defal kenn te keneen dootu ko am. Moo tax coow li amul problème. Ni Yàlla di doxeek àddina sax neex na. Parce que léegi ñëpp ralentir. Ku génn wax boy yéen ci internet bi danañ la daggali saaga ba nga doyal. Murid yi daal ñoo fi nekk rek di xàppati moom di dox. Yàlla day continuer di àtteeg sëñ Tuubaa te balaa wal bëf tabee taxaw mbirum sëñ Tuubaa mépp dana ne fàng. Ku toll ni Cheikhul Khadim ak daraja ji mu am meneen réew mu ko amoon dana ko waggare neneen nu dul nii. Moo tax jërul mer jërul xuloo. Koo gis mu engagé sëñ Tuubaa ba koog Yàlla, sëñ bi Yàlla noppi na ci moom. Su Yàlla noppil woon ci moom sëñ bi du ñibbisi fii. Ndax ñim dajeeloon kuñ mës a dajeel ku nekk bala ñoo tàggoog yow seen coobere accomplir na ci yow. Lañ bëggoon def nañ ko. Waaye nag sëñ Tuubaa rekk leen të te day wéyti leen të. Waaye xam nga lu neex, moom li barke bi bari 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 mosu ko. Musta yëg ne moom war naa am bànneex. Musta yëg ne moom war naa dund lu neex. Sëñ Tuubaa musul dund loolu, musul yëg loolu. Programme yi ko si boppam 1921 sax bi ñu ko wooloo ne ko tubaab bi dalaa bëgg a décorer, dana nañ takk bagage yi bu dee dañ maa bëgg a exilé waat. Kooko pare woon na pour tout. Moo tax nun li nu am muy sëriñ bi. Jërëjëf sëñ Mohamed, jërëjëf sëñ Mohamed Teranga, sëñ Xaadim jërëjëf. Ñun mënatuñ la seede. Lii may wax nii bërki démb bi nga toogee ci Italie rek firndeel na ko. Da nga ne borom Tuubaa daal di tàmbalee lim fi mu julli. Fam doon jullee du ay milliers yu ñu war a jullee, milliers yu ñu war a yëge ay matat la ak i mettit. Foofu la doon jullee di wéetal Yàlla di tagg yonent bi. Léegi da ngay def sa jàkka, def ci sa kilim, teg ci sa sijaada gu nooy, waxtu jot nga dugg julli. Moom ba muy julli yoo yaa ngi koy mat. Moom ba muy julli fel yaa ngi sam ci tànk bi. Moom ba muy julli booba ay njanaaw lay dégg, ay picc yuy sab lay dégg. Kooku bu la nee man maa fi sëñ Muntaxa wax nañu ko ci korite gi. Bu ñu leen nee jàmm lañ bëgg war ngeen koo gëm, ndax moom jekku woon na te mën a fayu. Bu ñu leen ko waxee war ngeen koo gëm. Billaahi bi mu taxawee fii ci waaxum Ndakaaru bu ne woon Yàlla ñii damaa bëgg ngaa temaak ñoom, Yàlla raafal ñëpp, ndax booba jekku na suñu borom nag. Waaw, ndax li gën a doy waar mooy suuf suñ mën sa mës sa jaamu Yàlla, sëñ Tubaa fexe na bañ jaamu fa Yàlla, tudd fa yonent bi. Loola ci njàmbaaram la. Sëñ Tubaa yóbbu na yonent bi foofu sens interdit la fa. Italie gi nga fay nga doon jàngi xaside yi, foofa yonent bi sens interdit la fa. Xamuñu ko sax, Mahomet lañ koy woowee, Muhammad sax mënuñ ko koo woowee. Sax ñaari weer ñu def ko caricature. Sëñ bi fexe na ba imposer leen ko, ñu di ko tudd te moom demu fa, tànkam musu faa tegu. Bu ñuy wax universalité, maanaam lu daj kàpp àddina, loolu sëñ Tubaa ko mas a def ci xarnu bi. Nañ nangul sëñ Tubaa li ko Yàlla defal, parce que moom déggoo wax na ko sax, am na bayit bu mu wax ne man sañ man rek maa sañ a daagu ci sama biir suuf di bàkku nu ma neex, ndax bi nattu ñëwee man rek maa yëkkati sama loxo dégg ko. Xaawaltu sukrallaahi fii turaabi baada jamili sabri fi ixtiraabi. Man bu ma neexee sukrul ilaahi xaana fii turaabi, waaye baada jamili sabri fi ixtiraabi. Su ma neexee sax ma dox bàkku, ndax bi nattu ñëwee maa taxaw dëggal sama bopp. Ku moom ku mën a jàkkaarloog làmb ji, sëñ bi rek a jël ndëndam samp. Te xam nga lu ma neex ci fayday sëñ bi, ñëpp Jeewal la tàggoog ñoom. Bi muy génn Jeewal ñëpp tàllal leen loxo yi ma ñaanal leen, dëgmal sama borom. Bu sama maam bokkoon tey jii, xam ngeen ne ba ma nuyoo sëñ Cheikh Bara fee laay toog naan ko sëñ bi xam nga ca kóllëree la woon. Des fois sax nga gis gars yi di ko wax kóllëree maam ya, xam nga bi sëñ bii dem sama maam rek a demoon. Non non, moo tax sëñ bi tel naa comprendre loolu, parce que xam na lii ñëw moom. Mu teel ñëpp tàllal leen ma ñaanal leen, ñoo wëlbatiku mu daal di dëgmal tubaab bi ànd ak ñoom, daj lim daj Mbàkke Baari Jolof. Moo tax ba keroog bi ko Cheikh Mouhamadul Fadal di yeesal si, daa ñëw wàcc dox ba yàgg teg tànkam ne lii aw xeer la, ñu ne ko am, mu ne mihrab baa ngi nii. Ñu gas muy xeer wi, mu doxaat tuuti ne suul leen fii, ñu xool gis ñaari bant, mu ne fii nekkoon buntu kër gi. Ñu dugg ci biir kër gi dox tuuti, mu xool daal ne fii de ay bant la, ñu gas muy ay jën, mu ne fii nekkoon yéenam ba, yéenam ba. Daal ne mag Cheikh Moustapha sama mag ji fii lañ taxaw di ko xool ba gisatuñ ko. Sëñ Touba moo triste histoire. Mu ne mag sama mag ju baax ji fii lañ taxaw di ko xool ba séenatuñ ko. Xanaa loolu mooy ñun amuñu woon sax xaqi daw ne dana dellusiwaat, waaye ñoom bëgg giñ bëgg sëñ Touba Chaque jour dama koy nettali, France, Amérique, Belgique, fooy dem vol ngay jël, waaye booy tàggoog sax njaboot sax da ngay jooy parce que yaa ngi tukki. Tukki dafa metti, waaye yow sampagoo sax lu dëgëragun ñu ne la cas yóbbu. Sax njaboot xamuñ ne di nga dellu si, te yow xam nga ne ñi la sa borom booleel nattu yëpp daañ la ko teg. Métit gënul weesu nga ànd ak ñoo xam ne doo làkk-làkk wi ñuy làkk, te ñoom li ñuy làkk lañ lay làkk. Métit gënul weesu lool. Boo bëggee tumuranke demal Amérique. Jour ba ma njëkkee wàcc États-Unis bañ ma làkkee anglais, dama ne américain maag yow danañ fi yàgg de, li ngay wax xaw ma ko, li may wax doo ko xam, te man wolof laay wax. Jërëjëf sëñ Modou. Kon foofu lay woye ma lay waxtaan bi, waaye maa ngi ziyaare soxna Kumba. Bi may ñëw la ma sëñ Mamor ne ma moom moo ko fii teewal, te sa digganteeg moom ak sa digganteeg sëñ Mamor àddina sépp xam nañ ko. Moo tax maa ngi lay jottali ab nuyoom ak yóbbanteem. Mbàkke Balla, maa ngi sant bu baax di ko ñaanal moom it, di ziyaare bu baax sëñ Mohamed Guèye mii teraanga. Boroom xam-xam la, nit ku baax la, nit ku am maanaa la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko mu yeggale. Sëñ Abo moom sëriñ Mahmoudan, ndax ku ne xam na diggante sëñ Xaadim ak njabootu Cheikh Abdoul Ahad. Kon sëñ Abo maa ngi lay ziyaare dala jox wàccuwaay wi. Sëñ Ibrahima Thioub maa ngi lay nuyu. Léegi laa la koy deey fi ma toog ne la yow ak sëñ Moustapha Guèye Samb seenu mbaax jéggi na ma lool, ndax du ngeen changé, te lu jafe ngi noonu, ànd ak nit ren ba déwén te soppeekuwul, loolu lu jafe la. Léegi laay gis aaye bi sa borom di wax wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadakum ay yakula lahma aqihi mayitan fa karihtumuhu wa taqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Gis nga aaye boobu mooy actualité fii nit ñu toll nii. Te kat nit ki dara xajul ci moom, xuliqal insaanu haluhan iza massahu sarru jazuan waaye wa iza massahu xayru manuan. Gis nga fii ne nit bu ko teraanga jubsee wala bànneex da ngay gis ni muy bëgge di xalaaju, waaye bu ko naqar jógee da ngay gis ni muy yuuxoo. Wuy sama ndey, lu yomb nit la, sa baaraam képpay bëy, ku yeb Yàlla daa jëflante wut ak yow, ku yeb Yàlla rek jëflante wut ak yow. Sëñ Bàcc maa ngi lay ziyaare bu baax. Léegi laa ko yee ci kaw lalam 23 heures ne ko jógal ñu dem Touba, mooy changé wul yére mu jóg rek ñu àndandoo ñëw, te loolu sax baax moo ko waral, moom murid la. Sëñ Xaadim, àddina sépp dañ laa ëmbal cofeel. Man boo gisee ma bëgg la, teg la fi ma la teg, tey seede li may seede ci yow, lu ma gëm la, lu ma xam la, lu ma jàpp la. Te lépp looy def ci àddina yaakaar ne umpul nit ñi, umpul nit ñi, loolu ku koy def nax nga sa bopp. Gis nga koo gis bu mbir ñëwee du ko naqari, parce que wenn melo la am. Jamono ji yor fi ñaari melo erreur la, parce que boo ko melee rek yàq sa culture. Barki démb wala démb bi nga may woo, man ne sëñ Modou Kara, ah sëñ Xaadim de mooy def ab bis, mu ne ma waroon na ma koo yëgal, ndax sëñ Xaadim daa bokk ci ñi sëñ Tuubaa liggéeyloo. Te loolu ñëpp la ko seedeel, sa sell, sa baax, sa man, sa nit nag. Sëñ Xaadim bu la woowee ngeen di waxtaan téléphone, mu ne la nangam laa ko laa bëgg a def, danaan la noo xalaate ma defe ko ni. Loolu bàyyee sa bopp nit ñi la. Ku bëgg a egg fi nit ñi egg nag, gaa yu baax yi, da ngay góorgóorlu ba bàyyi xel nit ñi. Léegi laa am ku ma koy wax ci yoon, ma ne leen mbubbum Yàlla ku mu ko solal mu ëpp la, waaye bala laa solal mbubbam mi dana la natt ba xam ne yow soo ko yoree doo fayantoo, mu door la ko solal. Te cër boobu la la sama borom defal. Te li ma gën a neex man des fois damay xool ñoom sëñ Ilimaan, ñoom sëñ Maxari, gaa yu baax yi, ñoom sëñ Afe, ngay jàng ñu di ko def direct. Yemuñu ñoom léegi ci li ngay jàng, mais dañ laa yéene àddina sépp di teewlu loolu. Man ci laay weccili ko. Yenn saa yi nga nekk ci réew yoo xam ne décalage yi sax du tolloo, waaye ci ngay wettili ko ba bët set. Yàlla na sëñ Tuubaa may la nga eggale. Maa ngi nuyu soxna Ndey Dimeet, moom nit ku baax la te murid la, te télévision bee di Sen TV dafay télévision générale, te am na ay entreprise yoo xam ne di nga fa dajeek ñoo xam ne mën ngaa bañ a bokk ak ñoom pas-pas, waaye sa identité murid fexeel ba loolu bu ko denc ci biir. Chaque jour ma wax ko fii ne leen murid dafa war a am dégagement murid. Murid du am complexe doon murid. Nu ko gaa yi jàppee nag baax na, waaye yow sa digg ak sëñ Tuubaa na leer ne murid nga, te moom murid la. Te looloo tax man ma jàpp ko jàpp bi. Man genn nattukaay rek la am, la sëñ bi laa waxoon sama sang ba daal ne dafa waxoon bu fi kenn ñëw di ma wax mbaaxu ku fi bàyyi sëñ Tuubaa, waaye bu fi kenn ñëw di ma wax it Mbonu ku jàpp sëriñ bi. Moom nattukaayam moo nekkoon sëñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Fadal loolu la doon wax, ñooñu looloo nekkoon seen nattukaay. Maa ngi lay ziare Yaram Mbàkke, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow ku yàgg ak sëñ Xaadim nga. Cheikh bi sëriñ maa ngi lay ziare bu baax, di ñaan Yàlla sëñ Cheikhouna damay def bis mu déplacé wu ñëw ca, te Yàlla rekk tax, te boobu Yàlla xam na ne sax miinante wuñu. Loolu ab cër la, Yàlla na sama borom may la nga yeggale. Sëñ Ngor, sunu xol sedd na.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.